Waaw, Cheikh Mouhamadul Mamoun, waaw, waxi sëñ Ahmadou Mbacke mi de mooy wax ju wér de, mooy wax ju wér bu wóor a wóor a wóor. Sëñ bi daal ku Yàlla nattu ba amuloo ak cofeel ci moom, foo koy teg daal war naa jaaxal ku nekk. Wax dëgg Yàlla, lii mu wax de mooy dëgg. Dëgg gu ñu mën a teg baaraam sax nag, man koo xool gis ko, mën ca teg baaraam, ndax koo xam ne bañ ko xamee ba tey musta am soxla ci nit ñi, maanaam nit ñi ak li ne ci seeni yoxo musu cee am soxla. Moom Yàlla boroom moom rek la mës di wut, musu koo gesu àddina sax, musu koo tax a jóg, musu cee am soxla. Moom barkeb liggéeyam ci la Yàlla, ci la ko Yàlla fayee, jagalal ko àddina ba mu jag, mu teg ko ci loxoom. Waaye bi muy jóg àddina taxu ko jóg. Lii sëñ Ahmadou wax muy di wér. Cofeel gi bu amul rek foo ko teg daal xamuñu ko, ndax sëñ moom fi mu ne dafa leer naññ. Dégg nga li mu wax, dafa nga ne moos koo xam ne nekk ay tubaab ñëw nañu ngir lor la, nga woy xasida goo xam ne ñoom ci seen bopp da nga leen di jéggalul Yàlla. Loolu doy waar la, muy xasida ak rab bi maay soxul asaan xat fajaa. Gis nga ni mu ko waxee. Waaw, sëñ Modou Mamoun, waxam ji, waxi sëñ Ahmadou ji, dama ko dégg, mënuma ko muñ. Maa ngi nii, dama amoon ci lu ma ne, waaye dama ko teg rek ngir indi ci ak ay kàddu bu wóor a wóor, ndax wax ji dafa ma dugg, dafa wax dëgg. Sëñ bi musta wut ku dul boroomam. Nit ñëpp it aw yiw la leen yéene. Lam yanhu xalbi xayru tawxidil ahad la wax, wa niyatil xayri la daa kulli ahad. Man Yàlla rek lay wut. Yan wi fuaadil xayra lil xalaa'iqi, wax na ko, wax na ko. Bindeef yépp aw yiw laa leen yéene. Waaw, nee na sama xol bi bindeef yi Yàlla yépp aw yiw laa leen ci yéene. Laa yantahil xalbu lil udwaani aw dararin, am na fu mu ko wax. Bal ashkurullaha bi ridwaani duuna dadi. Moom noonoog lorak yooyu yëpp ab xolam du ko sax xalaat. Moom doy na ko sëkk soxla mooy sant Yàlla boromam ak di wut ngërëmam, boolewu ci leneen. Li ko Yàlla defal itam ubbi na dënnam ngir ku soxla dikkal. Moom ubbi na dënnam te ab xolam teey na ci loolu. Sadriya masruuxun la wax, wa xalbi yatma an wa man naxaa durri min al aadaai anna. Loolu leer na. Waaw, loolu leer na nañ, loolu dafa leer. Ab dënnam dafa ubbeeku, suñ boroom dafa dilaté poitrine am. Moom xajoo na lépp, moom sëñ bi xajoo na lépp. Lim yor ci yiw te du jeex, xajal na ci ñépp. Kon ku yor sa lor wala nga yor leneen, soo ko wutee itam ak ay jooy rek nga fay jële, ndax Yàllaay bañ. Moom musta wate taxas benn boor, moom sëriñ bi, maanaam ñaanal njabootam bàyyi kenn, sëñ Tuubaa musu koo def ci àddina. Doo dem ci menn mbindam gis ci mu wate taxas benn boor. Aslih umuri wa umura sahbi, wax na ko. Summa umural muminina rabbi. Ñaanal boppam, ñaanal ñi mu ñaanal ay dongaam, ñaanal jullit ñi. Foofu lañ mën a yem, foofu lañu mën a yem. Li mu yor ci yiw àddina bépp ci xaj, te yéene na leen ko. Te ba muy dem di ko fàggu ji, àndut ak kenn ku Yàlla bind. Waaw, Yàlla dong la àndal, ci kaaraangeeg suñ borom la nekkit ba teraanga ji fekk ko ci. Waaye jamono jooju ku koy ŋàbbal satala sax sëñ bi amu ko, déedéet, amu ko. Taassub sax da koo bañ, maanaam yenn yi am nii nga xam ne am na ñu mu dal nag. Taassub daanaka mooy racisme rek, nga xam ne li nga boolewoo kenn ci sa bopp, moom da ko bañ.
Bañ na ko ba fu lu baax ne sëñ Tuubaa joxoñ na fa ak njabootam. Fu lu baax ne rek, waxi sëñ Ahmadou ji lu wér la, fu lu baax ne rek sëñ bi joxoñ na fa ak njabootam. Tënku leen ci wuti lu baax, fu lu baax ne. Te moo ne li mu yor doy na de, li mu yor doy na sëkk, yor na lool, jërul geesu lenn ci àddina, ndax lépp la ngoor téye, waaye xeebulul kenn la na ca yow. Su ngeen demee ci bindam da ngeen ko gis. Am na fu muy bind di wax ba ca biir mu ne wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawaatu saalihina fa adintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumuhu. Loolu foofu yaatu dënn bi mu waxoon foofu la mën a yem. Nit yàlla yi seen ahzaab yi ak seen ñaan yu baax yi digal naa leen yéen sama ñoñ, fu ngeen ko fekk, lu ngeen ci mën a jëfandikoo tam jàppandi ci yéen rek na ngeen ko def. Loolu la wax. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Bam na ko waxee yàgg na. Képp ku ne la nga yor nangul na la, ku mu mën a doon rek, sëñ moom kenn ku ne la la yàlla jox rek sëriñ bi nangu na ko, nangul na la ko, nangul na la ko, nawal la ko. Yemul ci nangu rek, waaye nawal na la ko ba noppi nag ñaanal la yàlla yow ku baax kooku, ñaan goo xam ne du dëpp. Mooy coono ba nga daj, payu coono ga nañ ci teg sa bët. Loolu ñi mu booy xool sëriñ bi damay wax ne ñi mu góob seen mbay, ndax noonu laa ko mën a tudde, mooy waroom xam-xam yi jot a taalif tem jël taalif tem jël tawaalif yooye woy ko ba mu jàppandi ci doomi jullit ñi, ngóob mbay laa koy tudde man. Te am na ci yooyu moom sax noonu la ko tudde, mooy nga bay ba noppi mu góobal la ko moom, defaral la ko ba mu jekk, mu delloo la yiw wa, mu delloo la yiw wa, te def ca loola loo defut. Yow mi nga xam ne yaa doonoon cosaan li, sëñ bi def na ca loo defut, waaye bàyyee na la yiw wa, ñaanal la yàlla ngërëm, lenn lu nekk mu ñaanal la ko ca biir sa jëf jooje, gërëmal la ko. Kon kay kii wax dëgg yàlla maa ngi jégalu, waxi sëñ Ahmadou ji moo ma dugg lool, ndax day waxi Pastef. Waaw, day waxi Pastef. Kii jotewut ak kenn dara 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 dara, jotewut ak kenn dara. Waaw, jotewut ak kenn dara dara. Te ku ci am looy werante rek, lépp luñ la ne moo ko bind rek, jël ko teg ko ci sa kanam. Bu fekkee fer nga ijji lu tuuti tuuti, boo ko xoolee da nga xam ne kii ku jëm ci moom rek yaa ko tooñ, ndax moom jëmut ci kenn, ci yàlla rek la jëm, ci yàlla rek la jëm. Mësta am jot, amut jot ci dara. Sëñ bi amut jot ci sëñ bi, sëñ bi ba mu ne bëreet ba ni ba dane bëreet dugg ci loxoy tubaab yi, ñu xañ ko lépp, ñu xañ ko lépp, amul jot ci dara. Waaye nangul gu ko yàlla nangul moo tax mu barkeeb ab liggéeyam ba defaral ko aw ñoñam. Moom yàlla moo ko wuutu ci ñoñam ba def ñoñam ni ñu war a mel, bañ mel nii ñu mel tey. Kon jotewut ak kenn dara, jotewut ak kenn dara. Sëñ Ahmadou wax na dëgg, ginnaaw tubaab yi nga xam ne ñoo ko songoon sax, ñoom la jéggal, keneen safu la wax. Sëñ bi defut kenn am noonu. Man damay wax ne tubaab yi ci seen jëmmi bopp, tubaab yi ci seen jëmmi bopp lañ joteeg sëñ bi mooy lañ joteeg yàlla. Ñàkk a nangu yàlla miy buur ci la leen sëñ bi songu. Waaw, wax na leen ko, lahu tadarraatu fiikum mubghidan lakumu maa lam tatuubu lahu, charte baa ngo, wallahu xat shahida, wallahu qad shahida. Maa ngi ci seen biir di torox loolu sama borom, di leen fësalal bañ gu ma leen bañ, bañ ngaa ngi tegu ci ñàkk gi ngeen ñàkk nangul yàlla. Su ngeen ko tuubaloon rek bañ gi jeex. Foofu la sëñ bi nekk. Kon amul soxla ci jëmmi nit ki wala dara di am lu mu koy bañee. Sëñ Ahmadou wax na dëgg, sawara sax du ko tudd, safaanu aljanna rek lay wax, baat bi sax du ko tudd. Moom xamut loolu, sëñ Tuubaa xamut loolu. Sëñ bi lépp a ma jag, ni mu ko waxee léegi, barra anil qudusu min kulli tuham, wax na dëgg. Sëñ Ahmadou lu wér la wax, jotewut ak kenn dara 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 dara, bañ ko xamee ba waxtu wi musta jote kenn dara.
Ci nii rek la nekk. Dégg nga bi mu dajee yi muy daj, ñu def ko yi ñu koy def ba mu ñibbi si suñu borom dëbb ko kattan goo xam ne dootu ko jël, mu yor kattan goo xam ne kattan gi Yàllaa ko ko tibbale ci jëmmam, muy kattan gu kenn xamut lu mu doon, nga xam ne lu ko soob def. Moom dafa taamu jéggale ngir Yàlla. Tubaab yii muy wax da leen a jéggal bu wóor. Afawtu anil a'da'i wax na ko, afawtu li wajhillaahi ma safi kalkali, safu kalkal, ma safi kalkali, loolu la wax. Afawtu anil a'da'i turan aama firaaxiya al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu, loolu wax na ko. Waaw, anil wara afawtu afan hababa qulubahum kulli fala tasabbuba. Kon jéggale na même ay xalimaam yi nga xam ne wax na ne da ci doon jihaad, nga xam ne bu tëyewul woon bind yi muy bind, ñi noon yooyu mu ko seqaloon mën nañoo dee ba jeex takk, dafa mujj ne jéggal na leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp la jéggal, dafa mujj bàyyi loolu. Fu ne jaar na fa ak ñoom, waaye moom moo taamu jéggale ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa xamul violence ci genn wet, léppam aw yiw la. Ku yor leneen yaa ko yor, waaye kooku moom fi mu ne fa la ne te du fa jóg. Te kenn ku ne nag fàggul na la dara, soo ko xamee ak boo ko xamul, soo ko xamee sant ak boo ko xamee te santu ak boo ko xamut, yépp ci bokk yam. Kenn ku ne liggéeyal na la yoo xam ne bu yomal xiyaamee da nga xam ne moo la ko liggéeyal. Su boobaa ne kersa rek lay jur, kersa dong lay jur. Waaye sëriñ bi moom déedéet, koo xam ne dem nga ba bindal sa bopp, li may wax mbind la, yii yépp mbind la, lenn lu ne mën nañ cee duut baaraam. Mbind la, yiñ ko def mbind la, yi mu def mbind la, yim jéggale mbind la, lenn lu ne du ko bind. Te kersaam digganteem ak boroomam ak i tegginam sax tax na bari na yooyu nettaliwu ko, te fàttewu ci dara, te lépp la xam, lépp a teew ci kanam. Waaye moom dafa am nu ko suñ boroom binde, mu dundal loolu ci digganteem ak suñ boroom subhaanahu wa taala ba noppi yar ci ak njabootam, mooy bañ a geesu gannaaw, fàtte te Yàlla tax. Dem na ba wax ne maa ngi xamal képp koo xam ne bind wii tabbi na ci say loxo, li yaalam kullu man waqafa ala hada rasm anna katiba hadihi alwaraqa afa an kulli man zalama. Maa ngi xamal képp koo xam ne mbind wi teg nga ci sa bët, masalan taxaw nga ci gis ko, na nga xam ne ki ko bind jéggal na képp ku ko tooñ. Yamut ci jéggal la képp. Wa annahu laa yad'u ala zalimin, jëllale na jéggal la, waaye du ñaan Yàlla ku ko tooñ, du la ñaan Yàlla. Wa annahu yastaghfiru li kulli man taallaqa bihi, képp ku aju ci moom dana la jéggalul sa borom. Yastaghfiru li kulli muminin taallaqa bihi, bépp jullit bu aju ci moom dana la jéggalul sa borom. Wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi maa yuhibbuhu liman taallaqu bihi. Foofu lañ mën a yem. Bépp jullit bu ajuwut ci moom nee na li mu yéene ñi aju ci moom la la yéene. Kooku amul ayib, amul ayib. Moo tax mu sañ ko wax, anqaa uyubi basirun bil ibaadi maan wa baabu durriya masduudun wa munxasimu. Sunu boroom dañal na sama ayib te sama buntub lor Yàlla tëj na ko, kenn mënatu ko lor. Te Yàlla wommatal na ko ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu doon wut, te yemut ci wommatal ko ko rek, Nee na day ci jàppandi la ko indil, te bis bu ne mbég lay àndal, te waxtu wu ne day yees. Lii qaada rabbi bin nabi maxtaara li bi tasayur bi tayassurin wa tabassurin wa tajaddudi. Ñett yëpp. Kon nag lam waxoon rekk a ci nekk: zalama nafsahu alladi aadani li annahu baraza man hadani. Lu mën a xew daal, maa ngi xamal ki ma noonoo ne tooñ na boppam. Ñu ne ko lu tax nga ne tooñ na boppam? Mu ne dafa xamul ne Yàlla mi ma melal ni ma mel, Yàlla la noonu. Ah, sun boroom nag ku ko noonu ku ne dugg nga. Sëñ bi nag, alhamdulilahi rabbil alamin, bi nga xamee ne kenn amut foo ko jaar, Sëñ Tuubaa kenn amut foo ko jaar, ndax Yàlla ko féete fépp. Ku ko weddi na nga dem yëri xasida gu mu bind, bari na sax yu mu bind. Am na wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, bind na ci yu bari, waaye bii may wax ku ko weddi na nga ko xool. Am na fu muy waxee ne fu muy waxee sun borom di ko toroxlul, di ko toroxlul, di ko ñaan, di ko toroxlul, di ko ñaan, ba ca mujj ga mu feeñal digganteem ak boromam, mooy bikum aqilu wa bikum abitu wa bikumu ahya bikum amutu antum amami antumu waraiya antum yamini antumu shimaliya la antumu taxtiya antum fawqi. Kooku kenn amut foo ko jaar. Nee na man ci Yàlla lay fanaan, ci Yàlla lay yendu, ci Yàlla lay dund, ci Yàlla lay faatu. Nee na suñ borom yaa ma féete kanam, yaa ne ci sama gannaaw, yaa ma féete ndeyjoor, yaa ne ci sama càmmoñ, yaa ne fi sama suuf te yaa ma tiim. Kooku pexe jeex na ci moom. Li des kay mooy lii mu yor te ku ne xaj ci te du jeex te mu yéene ko ñëpp, kenn ku ne nga fexe noo ci jote. Sëñ Ahmadou, jërëjëf, yàlla na la suñ borom dëgëral bi jaahi xaadimi rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.